Asalaamaaleykum sama mbokk internet bu Oxy 7 TV, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu kilifa bépp, kilifa diine ak kilifa aada bu nekk si dëkk bi, di nuyoo suñu mbokk yu nekk si hôpital yi, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ba ñu delluwaat seen kër, ak suñu mbokk prisonniers yi, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla jàppale ba ñu delluwaat si njaboot ji. Di bàyyi sama naataango bu nice bi.
Waaw, asalaamaaleykum Maimouna, maa ngi lay nuyu.
Fay naa.
Naka ajuma bi?
Ça va, alhamdulilah.
Ok, sa robe baax na, macha Allah.
Merci, gis naa.
Asalaamaaleykum suñu mbokku internet yi Oxy7.net, rawatina Oxy 7 TV. Seen Sista Ndeya ñoo leen andi woon tey seen émission, seen thème du jour. Di nuyu aussi kilifa diine, kilifa aada yi, rawatina ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw. Di leen ñaanal Yàlla na suñu borom tijji leen ba ñu delluwaat seen biir jaboot. Di ñaanal tamit ñi ñuy tëdd ci lal hôpitaux yi, Yàlla na suñu borom delloo si waat seen biir.
Jërëjëf Sista Ndeye, nuyoo gi rafet na, kàddu yi nice na, macha Allah. Tey nag ñu am comme thème di bëgg a wax ci taalibe yi. Ndeye, tey Ndeye, soo doon wax ci taalibe yi tey, lan nga ciy wax?
Maimouna, tey andi nañ tey thème boo xamante ne dafa sensible, ndax ku wax xale rek sa xol day sensible, ndax taalibe yi lu ñu dund ci mbedd yi dafa metti, dafa metti, ku ko wax ak ku ko waxuti yëpp. Donc mu nekk loo xamante ne daal ñoo ngi koy naqarilu lool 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 lool, rawatina ñun nga xam ne dañu ñooy mama yi.
Taalibe ku ko wax, xale boo xam ni nekkinam rafetlu wuñ ko, ndax des fois nga gis dox ci mbedd bi, gis taalibe boo xam ne am sa dàll yu mu sol ak naaj bu tàng bi, yére yi tilim, xotteeku, doon loo xam ne wax dëgg fa neex Yàlla ñaaw na trop ci image yu Sénégal. Yow Ndeye, tey noo gisee xale yi seen nekkin?
Li ma ci gën a métti mooy da ngay yeewu suba teel di xëy, nga gis xale bu ndaw, moins de 3 ans, 4 ans ba 5 ans, dafa ñaaw. Ngay gis xale yi di taxawaalu, solu dàll, rawatina ak naaj bu tàng bi, yor seen pot, parfois mu ànd ak ay moromam ñu leen di dóor, du ñu am kenn ku leen atte. Mu nekk loo xam ne lu metti. Léeg-léeg nga dugg ci bus yi, gis xale yi ni ñu rangaloo ci biir bus yi, mu metti loolu, rawatina gis mag yi sax dañoo am problème ci biir bus yi, ndax dañuy xat.
Mu ngi noonu.
Xale yi bu ñu duggee ci bus yi day gën a difficile ci ñoom.
Day metti.
Ak oto bi nu muy dawee, xale yi mënuñoo jàpp ci kaw.
Mu ngi noonu.
Dafa métti daal, dafa métti.
Dafa bu nekk lu doy waar, lu metti trop trop trop. Ndax des fois nga gis ay jeunes yoo xam ne ay xale yu ndaw, dama naan ñii est-ce que seen waajur tamit, est-ce que amuñ ci part de responsabilité? Ndax des fois nga gis xale boo xam ne moins de 5 ans lay am, nekk ci tali bi ba ay 23 heures et quelques. Des fois da lay touché, xale boo xam ne sax suy da lay wóor ne ba mu feree yàggul, nekk ci mbedd bi di wër. Des fois nga gis taalibe boo xam ne boo billaay xoolal fii tam sax day dem, ndax su yóbbul lu ko sëriñ bi wax day tiit ba day jàpp ñi ki di ko koj naan ko jox ma.
May mun a mus naa daje, mus naa jógee sama kër wàcc si suñu pont bi, ak suñu pont bi nu mu guddee loolu.
Nu mu guddee, ok.
Ma wàcc daje ak ay taalibe, ay moromam di ko dóor, ndax lan? Xaalis. Dama obligé génnee jox keneen ki, ku ci gën a mag ma jox ko lu ëpp, ku ci gën a ndaw ma jox ko lu ndaw, parce que boo joxee ku ci gën a ndaw lu bëri, xale bi ci boppam sax dañuy nangu xaalisam, non seulement sax dinañ ko dóoraat. Moo tax ma neexal ñee ñu mag yi, ma xamal leen ne rek nee naa leen ne kii seen rakk la, yéen a ko war a giite, yéen a ko war a nax. Donc mu nekk loo xam ne dafa metti. Xëy na sëriñ yi ñoo ngi jàngal seen, ñoo ngi jàngal xale yi, dëgg la, sëriñ yi ñoo ngi def seen, ñoo ngi def lu ñu mën.
Ñu def seen liggéey.
Mais parents yi tamit, bul joxe sa doom ba pare rek nga bañ koo gestu. Doom boo ko joxee ne dama ko yóbbu fu daara ja pour mu jàng, da nga ko war a gestu, bàyyi ko xel.
Mu ngi noonu, loolu la tubaab di wax l'enfant a ses droits: droit à la santé, droit à l'éducation et le droit d'avoir une bonne famille boo xam da koy toppatoo, xam ci lu mu nekk. Su feebaree, papa yi taxaw wala yaay ji taxaw, mala suñ tawatee wala mu am lu koy metti, mu su geesoo gis famille bi. Xanaa xamoo sax ñoom yóbbu bu ñuy yóbbu seen doom si daara, am na ñoo xam dañu si am affection famille, dañuy dem ba fàtte seen famille, dañ naan lu ñuy dund suñuy parents moo ñu ko teg, ndax ñooñu fi indi, suñuy dóor ba di dagg suñu yaram, suñu parents la. Moo tax da nga gis des fois benn jeune talibé jékki-jékki rek daw fàkk, ndax lan? Daa amul matukaay bu ko am, amul ku ko affection wu parent si biir. Dafay mel ni comme si ay soxorte mooy am, te fekk du loolu. Sëriñ bi day bëgg di ko jàngal, di ko xam-xam, mais danaan nit ki balaa moo am dëgg fu mu jaar sonn, balaa moo jëriñu bopp fu mu jaar sonn.
Wallaay may mun na nit ku nekk boo sañoon, yow sëriñ bu nekk bu sañoon tey jii buy jàngal xale mu jëlee fa tuuti as Mais xale yi léegi dañ leen di jàngal, non seulement xale yi mbedd bi ci boppam dafa leen di yàq benn.
tuuti xam-xam.
Sëriñ yi ñoo ngi def seen part de Mais parents yi ba dama naan maman yi, ya yow nga jur sa doom ak doom nu mu méttee, nga bàyyi sa doom, naam jàngal sa doom ci daara dafa baax, diine dafa baax, ndax loolu la lislaam santaane.
Ñu ngi def seen, ñu ngi def lu ñu
Mais boo yóbbee sa doom ca daara ba, Da nga kaa war a gestu, da nga war a xool xale bi, ndax xale dafa war a am affection, am li nga xamante ne mooy amour, amour de maman, amour de père, c'est très important.
Affection.
Yow xamoo sa doom ndax muy yeewu, ndax mu ngi lekk, ndax mu ngi naan, ndax mu ngi gént.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Loolu yëpp muñ ci biir.
Mi ngi noonu.
Donc moo tax daal ñuy ñaan suñu maman yi, rawatina ñi nga xam ne mooy suñu mbokk yi jigéen yi, ngeen dawal yërmande yéen tamit, delloo si seen xel si seen njaboot yi, xam ne doomu nawle la.
Wallaay. Doom nawle la.
Parce que bu ëllëgee xale bi tamit, bu ëllëgee mu xam ne que man sama yaay kat fu mu ma yóbboon kat mu ngi ma doon xool, mu ngi ma daan gestu, sama papa tamit mu ngi ma daan gestu.
Mi ngi noonu, mu ngi ma doon xool. Mi ngi noonu.
Waaye tamit bu ñu bàyyi lépp ci jigéen yi, góor yi tamit, yéen tamit gestu leen seen doom yi, ndax góor baax na, jigéen baax na.
Góor ji tamit, surtout ça.
Ndax tey jii xale fu mu demee ba nekk man kii mooy sama yaay, war na gestu ne kii mooy sama papa. Kon nañ si bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Mi ngi noonu. Des fois sax nga gis ñoo xam ne am ñoo xam ne dañuy jàng ba wàcceel ay kaamil, mais duñu yalwaan. Duñu yalwaan. Man loolu dama koy gis, ay internat yaa ngi fi. Dañuy éduquer, ñuy yar seen xale yi, yar bu baax.
Ñoom dañuy jàngal bu baax.
Di nga sangu, di nga lekk, di nga naan, dinañ fóot sa yére ba mu set, mais di nga jàng aussi. Ba may wax parents yi, même su nekkee amoo moyen bi sax, yar doom metti na benn côté, mettiwul. Nga oustaz, am na ay jàngalekat yoo xam ne dañuy def cours à domicile. Dañuy woo xale yi mu ñëw jàngal leen, suñu paree ñu demaat. Ak franco arabe yu nekk si koñ yi nag, pour lan la?
Wallaay may mun a ay wallaay.
Ngir Yàlla war a sori. Man parents yi rek laay blâmer si benn côté. Doom neex na trop, mais nga am sa doom sànni ko, doo ko gëstu, doo xool ndax mu ngi lekk wala mu ngi naan, doo xam ban condition la nekk aussi, dafa metti trop trop trop. Foofu parents yi wax dëgg fa neex Yàlla, ñoom laay blâmer aussi.
Taalibe Yàlla moo leen sàmm, Maymuna.
Moo leen di sàmm,
Taalibe yi Yàlla moo leen aar, Yàlla moo leen aaral seen bopp.
moo leen aar.
Ndax xam nga lu tax? Ak feebar bi ñuy jógee nii nii ba tey ñoo nga ca sax ca feebar bi, yaa ngi dégg, ba tey xale yi ñoo ngi ànd ak bonne santé.
Ñu ngi nii Covid bi. Ñu ngi noonu.
Xanaa di ñaanaat Yàlla suñu borom rek gën leen gën leen gën leen sàmm rek.
Di ñaan Yàlla gën leen sàmm.
Ndax xam naa ne que moom bu fekkente ne que salte kese mooy rey doomu aadama, kon xam naa ne taalibe yi kenn waxatu leen, parce que tànku ne ni duñu sol dàll, yére bi xotteeku, problème yi bëri na, xale leen dina feebar te duñ ko xam.
Kon taalibe kon jeex nañ bu yàgg. Ok, mi ngi noonu,
Kon nag parents yi nañu gëstu seen doom yi, Maymuna.
mi ngi noonu. Maa ngi rafetlu bu baax a baax si sa Ndeya, di kontaan di ànd ak yow si suñu thème du jour, di la bàyyi nga tàggatoo ak askan wi.
Waa kay, jërëjëf Maymuna, di kontaan bu baax ci thème bi tey ji, sensible na waaye am na solo bu baax a baax a baax.
Jërëjëf aussi. Am na solo.
Di jaajëfee suñu téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo ñu safoo saa su ne di ñu seetaan, di leen ne ñoo ngi leen di remercier ci commentaire yi. Tamit bu leen fàtte tamit di partager, tamit di nuyoo suñu parents yi, suñu yaay ak suñu borom kër yi. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen gërëm, di leen sant, di leen ne lii lañ leen andi woon comme thème. Di jéggalu ci kàddu yi bu fekkente ne wax nañ fii li nga xamante ne que am na ko mu laal, ngeen jéggal ñu te xamante que dañoo bëggoon rek mu rafet.
Waaw. Surtout ça.
Yan nañu Yàlla defal jàmm ba beneen numéro, incha allah.
Waaw, beneen yoon. Kon soxna Ndeye, tàggatoo bi rafet na, am na solo loolu. Di wax rek képp koo xam ne danga see gis sa bopp, ñu ngi lay jéggalu, xam ne nit matul te dañuy door a door. Di leen ñaan ngeen abonné si suñu site Oxy7 TV wala oxy7.net. Di kontaan ak yéen, di ànd ak yéen si suñu thème du jour aussi. Maa ngi balaa maa tàggatoo aussi di sant sama parents yi bu baax aussi, sama papa ak sama yaay, ñoom mi ma yombal affaire bi ba ma ñëw fii di am ak yéen occasion bi may def thème du jour. Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax à bientôt ak yeneen thème, incha allah.
Incha allah.